Jërë ngeen jëf mbokki réew, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, ki mooy Serigne Yadaly Ndiaye, di jàmbaar, di borom xam-xam, di ñaankatu Yàlla, jabaram di mbokk Baye Fall bu wiiri wiiri. Ngeen gis ndogal yi nga xamante ni dal na Baye Fall. Moom nag nee na dina wér, ndax fajkat la te ñaankatu Yàlla la. Dinañ ko laaj li tax mu wax ne Baye Fall dina wér, mais laata loolu lañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci li nga xamante ni mooy waxtaan wi. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Laa xawla wala xawta illa billahi al asim. Dégg, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu ñu nuy seetaan ñëpp, fas yéene indi ay tontu ci laaj yu baree bari, incha Allahu taala. Jërëjëf.
Sëriñ bi, ma bëgg ñu seq waxtaan wu yaatoo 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 yaatoo. Ngay kilifa, di borom xam-xam. Tey ma bëgg ñu njëkkee waxtaan wi ci li nga xamante ni moom mooy wàllum faj. Ginnaaw ay seet yooyu yëpp am na, mais laata loolu damay joxe numéro téléphone nga xamante ni mooy Serigne Yadaly Ndiaye mi toog: 77 122 77 60 wala 76 842 74 72. Numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi. Sëriñ bi, tey ma bëgg ñu njëkk ci waxtaan li nga xamante ni mooy wàllum faj. Bëri na xeeti feebar yoo xamante ni jamono ji moo teree nelaw doomu aadama yi, lu ci mel ni ndoxum siti, lu ci mel ni hémorroïde, lu ci mel ni néew kàttan ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sëñ bi, jàngoro yi lan moo ci gën a gaaw pour saafara ko?
Waa, jërëjëf. Xam nga, laaj nga laaj bu am solo boo xamante ni nit ñi war nañ cee bàyyi xel, ndax jamono toll na foo xamante ni feebar yu bari mi ngi am tey, bu njëkk amul woon. Gis nañ ne léegi feebar yi ci mel ne tension bari na lool. Gis nañ ne feebar yi ci mel ne suukar bi bari na lool ci ndaw ñi. Gis nañ ne it feebar yi nga xamante ni mooy néew kàttan ci wàllu sëy ak télé bari na lool ci askan wi. Te boo doon xool bu njëkk, feebar la yoo xamante ni dafa raaroon, nga xamante ni daanaka mën ngaa boo koy gis, mën nga koo gis si mag ñi nga xamante ni seen âge day romb 50 mbaa 60 ans. Waaye léegi, wax dëgg Yàlla, feebar yi bari na bari goo xamante ni lu bari ci nag li koy sabab bokk na ci jëfandiku ñi nga xamante ni nit ñaa ngi koy jëfandikoo yenn produit ak yenn lekk yi. Bokk na si li gën a indi feebar ci réew mi di Sénégal. Lekk yi nga xamante ni moom la nit ñi importé léegi muy dugg Sénégal, yi ci baax bareetul. Li nga xamante ni mooy suñu meññeef yi fi Yàlla saxal ci suñu dëkk bii, di maanaam dugub ji, di gerte gi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, nga xam ne bu njëkk mag ñi moom lañ daan dundee, léegi ndaw ñi sa waratun si. Ba nga xamante ne nii bëri na ay jàngoro yoo xamante ni bu fekkee mi ngi si yow, sa dund baaxul, pour sa tawat yeewu ci sa yaram day yomb, waaw.
Mais sëñ bi, loolu lu doy waar, lu doy waar la. Mais jan tawat nga jàpp ne jamono jii moo gën a bëri? Tension moom dafa mel ne bëri na xeet tawat yoo xamante ni tension bokk na ci li koy fondement.
Waaw, xam nga tension bari na trop, bari na lool, waaye man Serigne Ndiaye Yadaly Ndiaye nag du ma koy faj. Jàngoro yi nga xamante ne nii moo gën a sonal askan wi fii may waxe ak yow, bokk na ci lu ci mel ne jàngoroy ndoxum siti. Ndax jàngoroy ndoxum siti jàngoro la joo xamante ne nii mag ñi bu njëkk toppum sët lañ ko daan wax. Léegi nag ndaw ñi ñoo yàq baat bi naan ko siti, ñi am ñu naan ko kurobët. Kurobët boo ko déggee baatu olof la, loo xamante ni bët mën na koo korofati gis ko la, ñu naan ko kurobët. Ki nga xamante ni moom la dal mën nay seetlu yaramam di tàng, di def ay picc, mbaa muy diis, mbaa muy tàyyel, mbaa muy def ay xarante, baaraamam di xar, mbaa ay óomam di xar fu mu toll, mbaa ay óomam sax di metti, nga xam ne bu toogee lu yàgg mbaa mu sukk pour mu jóg problème lay doon. Di nga gis koo xam ne jàngoro siti day nekk ci moom, dem ba jàpp ay bëtam, fu mu toll ay bëtam day xonq di xesan. Di nga gis koo xam ne jàngoro ndoxu siti daf koy dal, fu mu toll nopp bi day xesan, du tàggoog jurgóor. Di nga gis koo xam ne siti daf koy jàpp ba lel bopp bi. Di nga gis koo xam ne siti daf koy jàpp dem ba jural ko hémorroïde, biiram di gonfale, di sol air, di jàpp ndigg li muy metti, yaram bi di diis, fu mu toll pour mu dem toilette problème lay doon. Léegi nag su yàggee day dem ba invité yeneen tawat ci sa yaram yoo xamante ni soo ko fajul, su fekkente ne nii lu ci mel ne tension dal la ci sag ndaw, pour mu sonal la day yomb. Su fekkee suukar dal la ci sag ndaw, pour mu sonal la day yomb. Nekk na jàngoro joo xam ne nag jàngoro ju naqaree faj la, waaye man sëñ ñi daal dama koy faj ba mu dañ, insha Allahu taala.
Mais ci ana ci loo koy fajee, ci alxuraan wala ci xob wala ci lan?
Waa, xam nga ñun ci sunguf ak reen la ñuy faje, waaye lépp loo gis ñu koy faj ci sunguf ak reen, ñun suñu dund liñ ci jàng doomu aadama la, garab ak xam-xam. Kon Yàlla suñu borom def na ni maanaam ñun garab dañ koo jàng xam ko bu baax. Am na ci garab yoo xam ne bu dee dund lay mën a faj, am na ci garab yoo xam ne bu dee lay mën a faj, am na ci garab yoo xam ne boo koy jënd alxuraanu karim ji nga koy jënde. Su ko defee am na composement yoo koy defal nit ki nga xamante ni dafa amee jàngoroy ndoxum siti. Lu siti bi sonal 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 ci yaramam la, su ko jëlee 15 jours siti bi day dañ ci moom ba set wicc, incha Allah.
Serigne Yadaly Ndiaye, góor Yàlla, di jàmbaar, di kilifa, di borom xam-xam, waaye nekk fii ci diwaanu dëkk bu sell bii di Touba Mbacké. Sëriñ bi, ma bëgg ñu waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy Néew doole, bu ma nee néew doole mooy kàttanu sëy. Góor ñu bari mënatuñ seen jabar yi dara, ba tax na seen jabar yi bu ñu ñëwee dañuy histoire ak ñoom, di xeex ak ñoom, di xuloo ak ñoom ci kër yi. Jafe-jafe tële, ñu ne ma am nga secret yu la ci Yàlla may.
Waaw, ci lu wér, jafe-jafe yi néew doole ci wàllu sëy ba ci tële bi nga xamante ni nit ki daf koo judduwaale. Yàgg naa leen ko wax, lu nuy faj la. Bëri na nag ñuy toog ne lii du wér. Waaye man Sëñ Daali Njaay, ki nga xamante ni dafa judduwaale tële, bi mu juddoo ba suñ joon Yàlla tey musta xam luy jigéen. Su ñëwee dama koy faj ci 24 heures si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu fekkee ki nga xamante nii nag mooy def maanaam yaramam daf sentir na si ay tawat yoo xamante ni dem na ba invité néew kàttan ci wàllu sëy, parce que néew doole ci wàllu sëy nit ki mën na koo jëlee ci jàngoroy jabet, nit ki mën na koo jëlee ci jàngoroy ndoxum siti, nit ki mën na koo jëlee ci jàngoroy hémorroïde, nit ki mën na koo jëlee it ci wàllu li naan faru rab. Nit ki mën naa am coru rab, cor bi maanaam di ko faweloo boppam. Da ngay gis koo xamante nii fu mu wéetee day fawe boppam. Da ngay gis koo xam ne day weddi fo ci awraam ba Yàlla tere muy yëg boppam. Kooku dina dem a dem a dem dem bu ko fajul mën na koo jural néew kàttan. Di nga gis koo xam ne nii rab bi daf koy géntloo di sëy lu bari, kooku su ko fajul mën naa dem ba jural ko néew kàttan. Di nga gis koo xam ne nii nag day amee jàngoroy ndoxum siti, ndoxu siti bi dem ba wàññi sax sidditu awraam, nga xam ne awra bi fu mu toll léegi day gàtt, su jógee day gaaw wàcc, buy sëy day gaaw a pare, wala bu sëyee benn yoon du mën a sëyaat. Ba léegi it bokkut ak ki nga xamante ni dañ koo takk xala, wala dafa dem si jabari jàmbur ba jële fa ak néew doole, wala dafa tooñ ban def ko loo xamante ni daf koo jural maanaam ak tële mënatut a sëy. Yooyu yëpp nag bu mu si mën a doon, insha Allahu taala dañ koy dindi ba mu dañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, insha Allah.
Sëñ Daali Njaay nekk fi ci diwaanu dëkk bu sell bii, dëkku bii di Touba, nga xamante ni fi la kilifa yi nekk, waaye Sëñ Muntaxa Mbàkke Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Mbokk yi, numéro téléphone Serigne Daali Ndiaye mooy 77 122 77 60, 77 122 77 60 wala 76 842 74 72. Mbokk yi, numéro yi am na WhatsApp. Sëñ bi, ba tey ci wàllum seet ak gis-gis, ñu ne ma sëriñ bi xam-xamu gis Yàlla def ko cee may gisaane. Nit ki woo la wax la soxlaam, nga tëju ne ko lii mooy sa soxla. Secret seet bi la Yàlla may laa bëgg nga baaxee ko askan wi.
Waa, xam nga seet moom lu ñuy def la lu wér loo xamante ni wax dëgg Yàlla fu wér lañ koy teg. Ki nga xamante ne nii moo feebar ñëw ba sama kër, balaa ñu koy jox benn garab dañ koy xoolal ba noppi. Ki nga xamante nii moo toll fële dégg sëñ Yadaali bëgg a jëflante ak moom, woo ko téléphone, balaa ñuy jëflante si dara dañ koy xoolal ba noppi. Ñun du ñu dugg ci mbir mun seetut, ndax bëri na waaye ku naan dem naa ci sëñ diw gisuma si tawfeex, dem naa ci sëñ diw gisuma si dara. Loolu ñàkk gaa seet dina koy waral. Nit ki fokk nga seet ko ba xam kii ay mbiram mooy lan, parce que am na si tawat yoo xam ne nii du luy wér. Am na si ay aajo yoo xamante ni mi ngi mel ne diggante góor ak jigéen bëggante, nga ne mën nga leen a boole. Ñaari nit kenn mënu leen a boole, fokk seeni rawaan ngay mën a boole. Léegi fokk nga xool kii rawaanam lan la, kee rawaanam lan la, ñaar rawaan yi lan moo leen di boole, ak soo leen bëggee boole ci yan sarax ngay jaar. Bëri na si it ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla dañ leen di xoolal, ñu sonn ci seen yaram lool, ñu digal leen ay sarax, ñu génn sarax yi, seen aajo faju. Te daanaka fay na lu nekk ñàkk nañ ko sëriñ. Waaye soo egsee sëriñ Yadaali Njaay, bu la defalee listixaar ba ne la génneel sarax sangam sangam, boo ko defee mën ngaa jàpp ne sax xëy na daf laa defal ñaan wala daf laa defal dara, te fekk ne ay sarax sa listixaar rek moo wér, ñu wax la li nekk si yow, génne loola say sarax nga def ko sa aajo faju. Waaye listixaar moom lu wér la, lu ñuy def la incha Allah.
Kon sarax mën na ci nit loo xamante ni sangat mënu ko.
Waaw, sarax mën na si nit. Sarax day fanq lu baree baree bari bari. Dina la fanqal ci yow, fanqal la ci sa njaboot, fanqal la ci li ñëwagul. Moo tax seet am solo. Man dinaay seetal nit ki ne ko defal sarax sàngam pour lan mu protéger la, am na nangam luy ñëw di nga ci egsi, boo ci egsee nag sarax bii nga defoon nii moo la ciy muccal, wala am na loo weesu loo xam ne cat topp na la si, wala am na àndandoo bu ne si yow boo xamante nii lii sarax bii ak bii moo koy dindi. Moo tax néewaay na sax lu may ñaanal nit ci wàllu kurus. Bëri na ñoo xamante ni Yàlla xam ne seen aajo ci seet lañ koy faje. Waaw, Yàlla xam na ko.
Sëriñ bi, nit ko am jafe-jafe ubbeekaay tamit bëgg naa nga andi ci ay leeral. Am na ñoo xamante dañoo tëju, dañoo umu, mënuñoo am dara. Yow sax boo leen diggee, yow mi leen dig, boo moytul yow da ngay am problème. Xeeti nit ñooñu lan moo koy waral ak jafe-jafe yooyu lan moo koy saafara? Ab yóbbante la boo xamante ni dañu ma bu ma ñëwee naa ko laaj sëriñ bi, ndax Yàlla may na la secret ci wàllum ubbeekaay.
Waaw, xam nga loolu li koy sabab, nit ki fokk mu xam saraxu rawxaanam di ko faral di def su bañee tëju, wala su fekkente nii nit ki am na àndandoo bu ne si moom boo xamante nii mooy faral di def lu mu yor du taxaw si loxoom, kum jëflanteel mu war ko, lu mu yaakaar mu tas.
Su ma ne la woon kaay ma jox la caabi ji, boo ñëwee tey sa yaakaar dama koy tas. Loolu dafay fekk ne nit ki déggoowul ak rawaanam. Am na àndandoo bu ne si moom boo xam ne mook rawaanam ñi ngi moyante. Loolu mooy waral nit ki di tëju ba daanaka maanaam lu mu ko mën a dig. Da ngay gis sax koo xamante ni àndandoo bi ne si moom day dem ba day dox digganteem ak baayam, mbaa digganteem ak yaayam, mbaa digganteem ak ay xaritam. Nga gis nit koo xam daanaka du am xarit. Fi mu toog toog rek lay toog, day wéet saa su nekk, amul moom daal ay mbiram dafa tëju carrément, dafa dëgër. Loolu li koy waral mooy wàllu àndandoo dina koy def, wàllu cat dina koy def. Léegi nag jamono ji dem naa dema dema dem ba soxorante bi it bari na. Di nga gis koo xam ne day ñëw ci sëriñ ne ko man kat diw mi damaa gis mu ne ci yoon bu baax, day mi ngi avancé, damaa bëgg nga kaleel ma ko si nangam ak nangam. Moo gën a yomb sax nga nit ki nga ñaanal nit taal ko ci wàllu ubbeeku wala ci wàllu nangam. Waaye ki nga xam ne nii dafa sentir na yaramam dafa tëju, wala liggéeyam dafa tëju, moo xam nga yor place mbaa nga nekk ci barabu liggéeyukaay di fa liggéey, ay nit ñëw fa ba féete la kaw te yow fi nga toll mënoo faa weesu. Soo jokkoo ak man ci kàttanu Yàlla ñu defal la loo xam ne boo ko jëfandikoo incha allah kenn dootu la fa féete kaw incha allahu taala.
Mbokk yi, numéro téléphone baa ngi noonu ci suufu écran bi di daw, numéro Serigne Yadaly Ndiaye moo nekk noonu. Sëñ bi, damay dégg ngay faral di wax naan xàmmu ngóor ak wàllu mag ak wokkook lam yii mën a limal nii, ci lan lay dox?
Waaye yii lu ci bëri ci kaaraange lay dox, ci bayre, ci ubbeeku, ci muslaay. Loolu sama wayjur wu góor moo ko doon liggéey. Ay tattay fatiha, kundung njare, xambu góor, bari na si ay bagages yoo xamante nii ñun ñu ngi koy liggéeyal ay nit ñu koy gis. Ba ci làpptaake bii nga xamante nii fi mu ne wax dëgg Yàlla mi ngi def ay résultat am. Kin koy liggéeyal bala moo joxe benn dërëm, day ñëw ñu taxawal mbaam mu taxaw, ñu seeral ko ndomba gi mu tàpp ko, bu daanawul mu day jëlaat xaalisam. Waaw, ki nga xamante nii moo judduwaale tële ba tey moom it bu ñëwee bala moo joxe benn dërëm dañ koy faj ba mu wér si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Lii ñu lay limal nit ak yi ñuy wax, képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu mbaa nga ñuy seetaan, li ci anam yu nu mën a jëflantee incha allah bu ñu si jëflantee da ngay gis sa tawfeex si kàttanu Yàlla ak mbaaxam incha allah.
Mais sëriñ si, man damay dégg ñu ne tële boo ko judduwaalewul rek lañ mën a faj, mais boo ko judduwaalee mënuñ ko faj. Mais dafa mel ne danga ne ma ku ko judduwaale sax yow da nga koy faj.
Waaw, xam nga gàtt gëstu munta weesu loolu. Bu fekkee da ngaa xool ci sunguf ak reen li ci mën a faj tële bi nit ki judduwaale amu si. Man sëñ daal maa ko wax, ku ko am na nga indi ne lii am na. Si faatixatul kitaab benn benn bu ma ko bindee benn yoon mën naa la see fajal juróom-ñaari nit ñu judduwaale tële. Man sëñ Daali Njaay benn benn soo ñëwee indi juróom-ñaari nit ñu tële ma bind ko def si li ma siy def, barke alxuraanu karim ma faj leen ci tàng-tàng bi ngay gis. Lu wér la loo xamante ni te secret la. Maanaam xam-xam du poids, secret maanaam da ngay sonn sonnal waaju baax mbaa nga nekk ak nit mu dimbalee la ko jox la ko. Du càggante nit la daan am daawaati jéeg wala la daan am ay at ca ginnaaw mënatut a am, ba léegi mi ngi am. Fa ko nit ñi daan teg, fa ko mag ñi daan teg, ba léegi boo demee ca ña nga xam ne ñoo yor xam-xam ba buñ ko fa tegee sa aajo faju ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam incha allah.
Ah, lii moom wax dëgg Yàlla mbir la moo xamante ni yaakaar naa am na ñenn ñu ma daan woo ci suuf di waxtaan ak man, tey seen xel dal na, ndax tawat gi nga lim daf leen a daloon muy dañ koo judduwaale. Waaye toujours dañuy dégg ne sëriñ si ne ku judduwaalewul rek lañ mën a faj, waaye yaakaar naa bu ñu déggee lii seen xel dina dal. Sëñ bi, ñu ñëw ci coow li nga xamante ni mooy lëmbee internet bi. Sénégal boo mënee ñëpp ànd ak yow, mais boo mënatul ñu daw la. Baye Fall boo déglee interview bu mu def, yaakaar naa xol yëpp tooy na, Sénégalais yi jooy nañ, nit ñi am nañ lu leen metti. Mu doon wane ak njàmbaar, di wane culture boo xamante ni mës a def dara loo xamante ni daanañ ko ci xeeb wala ñu ŋàññ ko ci série bi muy Wiiri Wiiri. Ndax boo xoolee léeg-léeg am na série yoo xamante ni xale jigéen ñi dañ ciy jëfe jëf ju ñaaw joo xamante ni dañuy yàq deru sénégalais, mais moom li muy joué lépp responsable, lépp baax te lépp éducation la dafay jàngale. Am lu ko dal dab ko ci àddunaam muy silmaxa. Ñu dégg ne mbokk la ci nga xamante ni mooy sa soxna su jigéen si. Sëñ bi, lan nga jàpp ne moo mën a saafara silmaxa ko?
Waaw, xam nga nit ñi nañuy fagaru balaa sax lu mel nii di egsi. Ndax nit la koo xam ne maa ngi koy massawu moom it, di massawu fameem ñëpp. Man it di ko invité si lii ko dal, na ñëw ñu bokk toog waxtaan incha allahu rabbi. Am na si loo xam ne bu dee mooma de bu ñëwee ñu faj ko si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bëgguma nag ñu ne sëñ daal di nee na na ñëw ñu faj ko. Na ñëw ba suñ bët yi ñeent ñu def li ñuy def incha allahu rabbi. Am na si détail yoo xam ne bu dee mooma dinañ ko faj ba mu génnaat ne dara dalatuma si kàttanu Yàlla, te nag si gratuit. Su loolu amul dinañ jël si suñuy moyen li ñu Yàlla dénk Dem seeti ko, jàppale ko incha Allah, ak fu mu mën a fajoo, ndax nit la koo xamante ni sama mbokk Baay Faal la, mbokk la ci sama soxna, ñeewante naa ko si li nga xamante ni moo ko dal. Maa ngi wax askan wi na ko ñëpp jàppale, surtout maanaam surtout gouvernement bi nga xamante ni ñoo fi nekk. Waaw, ak ñooñu, ndax wax dëgg Yàlla yaakaar naa groupe bi mu bokk, ñu ko ci mën a jàppale ñàkku si. Nan ko jàppale, ndax wax dëgg Yàlla yàgg nañoo bégal ci anam yu baree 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 bari bari bari. Wax dëgg Yàlla, man wax dëgg Yàlla daal maa ngi koy masawu, maa ngi koy masawu baax te nag te koy invité incha Allah, bu na ñëw mbaa mu woote ñu jëli ko si kàttanu Yàlla incha Allah.
Sëñ bi, balaa ñu tàggatoo, bëgg naa ñu ñëw ci jafe-jafe yi nekk bitim réew. Moodu moodu yi problème mu këyit lañ am. Ñi ngi yónnee sëriñ si seen xaalis, mais ñenn ci sëriñ si dañuy lekk seen xaalis di leen boole te duñ gis dara. Ma dégg ne am na jéego ak résultat yu doy waar yu yéeme yoo xamante ni yaa ngi koy def ci wàllum këyit. Moo tax sëñ bi faa nga ñëw ñun ci nit ku bëgg këyit te nekk bitim réew, wala nit ku nekk fii bëgg a tukki, secret këyit.
Waaw, loolu moom li ma la si daan wax rek laa lay wax. Ki nga xamante ni dangaa nekk bitim réew, bëgg ay kayit, nga déposé mbaa ngay waaj a déposé, soo ñu woowee ñu waxtaan, balaa nga ñuy jox benn dërëm dinañ la wan ay firnde yu wóor, defal la listixaar, wax la li téye say kayit, wax la li nga mën a def ba mu jot si. Buñ si waxtaanee ba déggoo, balaa nga may jox un franc dinaa la defal ñaan yi ba nga jot say kayit nga soog a fay. Boo gisee li waral lool it, man xam naa ne problème la si ñoom. Pour ñi koy faj fii it ñu néew la. Soo waxee te waxoo leen loo mën a lu mën a dégg, dañuy jàpp ne yaag ñiy wax a yem. Moo tax maa ngi leen di invité yéen ñoom ñëpp, képp koo xamante ne nii am nga si tawat jooju nga xamante ni sa problème lenn kese la, muy nga jot sa passeport mbaa say kayit, boo ma woowee téléphone, balaa ñuy jëflan, balaa nga may jox benn dërëm, dinaa la si defal ay ñaan ba nga jot say kayit si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Sëñ bi, ana looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp di la seetaan ci MPROD TV?
Waaw, xanaa di leen jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Sëñ bi, am na lu ma la fàttee laaj tamit, nan nga gisee série sénégalais yi, yenn rôle yu bon yi, maanaam affaire pornographie yi ñu ciy joué, loolu tamit bëgg naa nga xuus ci.
Waaw, doy na keemaan, doy na keemaan lool. Ñoo ngi koy mettitlu, ñoo ngi koy mettitlu en tant que sénégalais, ñoo ngi koy mettitlu comme ni ko ñëpp di mettitloo. Ñi koy def it buñ ko mënee ba moo gën. Am na si ay kuréel it yu ma doon gis ñuy jóg di attaqué, ñuy def ci ay borom ñaari tur, ay borom yi nan jóg attaqué ñooñu. Parce que it lii ku ko bàyyee mu dem mën naa indi ay njeexintal ci ndaw yi nga xamante ni ñun ñëpp suñuy doom. Boo duggee sa kër, liñ lay njëkk a laaj mooy maanaam bu ak abonnement loo fa mën a teg bu théâtre yi la ñuy seetaan. Kon war na ñuy mën a indilal suñ njaboot gi loo xamante ni ëllëg ak si biir lu leen di mën a yar ëllëg la. Ñu ngi koy metti di ko ñaawlu comme ni ko ñëpp di ñaawloo, waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen li nga xamante ni moom la Serigne Daly Ndiaye tàggatoo, muy kilifa di borom xam-xam, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla. Baye Fall, yàlla na ko Yàlla wéral. Baye Fall, yàlla na ko Yàlla yëkkati, yàlla na ko Yàlla kàttanal. Responsable la, père de famille la, nit la koo xamante ni dégg ngeen ni mu ko waxee, salaire am ci théâtre bu masaana ñëw da ko daan dépensé ba sax du ci tàllal def li nga xamante ni mooy wér-gu-yaramam. Numéro téléphone ki nga xamante ni mooy sëriñ bi toog di Serigne Daly Ndiaye di borom xam-xam, 77 122 77 60 wala 76 842 74 72. Mbokk yi ñu doon topp jotaayu xam-xam ci MPROD TV.
Mooy ni ma koy waxee rek, tàggoo woon nan, waaye lii dafa doon loo xam ne nii munta ñàkk ndax occasion la te jot yombul. Maa ngi ñaax askan wi ci mbas mii nga xamante ni moo fi nekk. Lu am la, lu wér la, ñi ngi koy leeral askan wépp ne wax dëgg Yàlla feebar bu fi am la te lu wér la. Ku gis jamono ji nii mu doxee nga xam ne ñi muy lor bari na, dee yi bari na, te wax dëgg Yàlla jafe-jafe yi bari na ci askan wi. Bi si njëkk maa ngi woo sama mbokk sëriñ si. Ñu dajaloo comme li ñu am, askan wi moo ñu ko jox ginnaaw Yàlla ak yonente bi, askan wi moo ñu jox li ñu wërsëg wi ñu Yàlla dénk. Nañu dajaloo xool nu nu mën a def jënd ay machine des tracteurs yóbbu ko ci hôpital yi, jàppalee ko ñi nga xamante nii mooy malade yi fa tëdd. Ku ko mënul na nga def ay masque nga séddale ko ci sa koñ te nu moytu dajaloo yi. Man sëñ daal de maa ngi wax ne képp koo xamante ni ku ma soxla nga, su la neexee jërul ngay déplacer, toogal sa biir kër, toogal sa biir ne nga woo ma wax ma lii sa tawat. Suñ si waxtaanee ba déggoo, su dee Dakar la wala Touba wala Mbuur wala fu mu mën a nekk ci àdduna bi, nan la teg ci yoon woo xam ne incha allahu rabbi say garab mën na la faa fekk ci kàttanu Yàlla. Maa ngi wax ñëpp nan toog seen kër yi, te it ñi nga xam ne nii ñoo leen tane di ay borom doole nan jàppale ñi nga xam ne nii ñooñu lan tane. Lii rek laa si bëggoon a yokk. Salaamaaleykum wa rahmatullah.